Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Alxaqu Sabi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare bu baax, di am kontaante di dalal sëñ Souleymane Badiane ci Alxaqu Sabit. Tey mu ñëw joxe participation ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan ci daara ji ci diira weeru koor wi. Macha Allah, tey nag ñu tànnaloon ko mawdo boo xam ne mooy ayat quraniya allati istawqafatni xilaala shahr ramadan, ci biir weeru koor wi, firi yi nga xam ne mi ngi koy firi alquran, wala waxtaan yi nga xam ne mi ngi koy waxtaan, wala xatma yi nga xam ne mi ngi koy def ci weeru koor wi, ay alquran boo xam ne agsi na ci taxaw ci def ci ak setantal, mu gis ne lu jariñ jullit yi la, lu jariñ mbooloo mi la, lu jariñ groupe bi la. Macha Allah, mu baaxee ñu ko ay mulahasaat yum ci def, defal ko boppam, ak i mulahasaat yoo xam ne mi ngi ko jëlee ci xawaatiru al mufassirun. Macha Allah, loolu lañ ko sant tey, moom la ñu war a waxtaanal. Ñëpp bàyyi ko xel, déglu ko incha Allah. Sëñ Souleymane, ñu ngi la nuyu, di la siyaare bu baax, di am kontaante ci dalal la ci Alxaqu Sabit. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. وعليكم السلام wa rahmatullahi wa barakaatu. Al imam Pape Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nekk ci daara ji di alxaqu saabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Di ziyaara ñëpp ci weer wu màgg wi, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal te nangul ñu barkeb alquranul karim. Waaw, tombu waxtaan wi comme ni nga ko waxee, muy téereb Yàlla bi nga xam ne géej la goo xam ne yiwi àddina ak yiwi àllaaxira lépp borom bi doxañ na ko, denc ko ci biir. Mu mel ni jullit ñi war nañ ko gën a yittewoo ci jàng gi ak wattu gi ak rafetal njàng mi, comme ni ci ñu bari di taxawee, waaye yittewoo li ci nekk ci xam-xam, tey yéwénal dund bi, di yéwénal it dund ba ëllëg. Loolu sàkkukati xam-xam yi war nañoo gën a bàyyi xel ne bañ tolloo ci baasin ba ñuy ferxi ji, rawat na bañ commencé firi ay baat naan xaala wax na, la ñuy jàng bu dee 100 la, mën ngaa wax ne 90 ak lu tegal yépp la waral ñu di ko jàng mooy dañoo bëgg a xam, dañoo bëgg a xam alquran ji, dañoo bëgg diine ji leer ci ñun. Moo tax fànn xam-xam boo mën a topp di ca gëstu, di ca xóotal ak di ca yaatal sam njàng, foo ca yem rek boo ñëwee ci alquran dana la yokk lu baree bari, dana la gën a leeralal, waaye dana la gën a puus nga yegg ci yeneen yegguwaay yoo xam ne jàppandiwul nit mën faa yegg te jaarul ci alquran. Kon téere la bu màgg, ñu war koo nafar, war di ko settantal ci mboolem jamono yi, ndax borom bi moo ko santaane, li yadabbaru ayaati wa li yatadakkara ulul albaab, waaye ngir lan defar tabax sunu ëllëg dëgg-dëgg dund gu sax ga. Ci jamono yépp lañ ko war a yittewoo, war ko settantal, rawat na nag ci jamono yi nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg jamonoom, muy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, ci la Yàlla wàccee téere bi. Waaw, alquran nag li ci nekk yépp comme niñ ko xamee ay jàng la. Dafa am benn borom xam-xam buy wax ne ba borom bi di wax ca suratul bayina ne fiiha kutubun qayyima, saar woo yëkkati ci alquran rek Da nga fay fekk ay bind yu jub, da nga fay fekk xam-xam yu bari, waaye du sax saar. Aaya boo laal ci alquran fiiha kutubun qayima, du sax aaya waaye baat boo jël ci alquran fiiha kutubun qayima. Te loolu nu nit ki gën a xóotalee am njàngam, gën a yaatal ay gëstoom, gën koo xam, mu gën a leer ci moom. Alquran li ci ñëw ci ay ndigal, li ci ñëw ci ay tere, rawat na li ci ñëw ci ay xam-xam, waaye ay xissa, ay nettali xew-xew yu paase woon, borom bi di ci taxaw di fàttali ngir ñu mën cee jànge, man cee leerlu ba xam fan la ñuy teg sunu tànk ëllëg ak naka la ñuy rëddee ngir gën a mën a waajal ëllëg, fan la ñuy teg sunu tànk tey ak naka la ñuy gën a mën a rëddee, gën a mën a waajal ëllëg. Moo tax téere bi bari ay xissa, waaye xissa boo fi gis rek jàppal ne ndigal a nga ca, tere nga ca, ay jubbante nga ca. Yàlla nettaliwul rek comme benn téere taarix riwaa iyan di nettali ay xew-xew yu jàlloon rek ngay xam di jàll, waaye déedéet, xew-xew bu mu nettali rek ay bind yu bari la làmboo, ay jàngat yu xóot ñoo ca nekk. Saar wi nga xam ne nag nun ci lañ tàmbalee ren muy suratul Baqara, nga xam ne turu saar wi mi ngi bàyyeekoo ci xissa bu ñëw ci biir saar wi. Saar wi gudd na, moo gën a gudd ci alquran comme ni ko jàngkat yëpp xamee, waaye xissa bi nga xam ne moo sabab turu saar wi, 8 wala 7 aaya ci biir saar wa la ci borom bi ñëw, muy xissa boo xam nag daañ ci jàng ay bind. Bokk na ci xissatu nag wa ca bani Israil. Yàlla jox leen digal nañ rendi aw nag ngir am na jëmm juñ faat te xamuñ ki ko faat kan la. Borom bi dekkal jëmm jooju ci kanam mbooloo, ñu wax ak moom mu tontu leeral ki ko faat. Loolu daf ñuy jàngal wormaay bakkan, wàccuwaayu bakkanu doomu aadama ak diisaayu tuur deret, ni ko alxuraan jàngalee ci aaya yu bari, ba yegg ci wax ne képp ku faat bakkan, ñaawteefu lam def ak dëgg dëgg bàkkaaram mooy fa ka annama qatala annaasa jamia, daa mel ni ku rey nit ñëpp. Waaye ku góorgóorlu ba xettali bakkan bu doon loru, rafetaayu jëfam ak tiyaabam fa Yàlla mooy ku dundal nit ñëpp. Moo tax xissa bi daf ñuy wan kéemtaan googu nga xam ne jëmm ji faatu na ba ñëpp xam ne faatu na, Yàlla dekkal ko ci kanam mbooloo, ñu wax ak moom mu tontu leeral ki ko faat. Dëgg-dëgg bakkan doomu aadama lu diis la fa Yàlla. Waaye boroom xam-xam yi daañ ci jàngee ay at yoo xam ne jamono ko indi. Jamono ji léeg-léeg nit faatu ci anam yu leerut, ñu ne dañ koy yóbbu kër docteur ngir ñu xotti aw yaramam, am luñ jël ci yaramam bokk xool lan moo ko faat, lu sabab ak faatoom, man caa jaaree xam kan moo ko faat, bu dee kuñ faat la, la ca war a toppaat ci ate topp ca. Yaakaar naa ne autopsie yooyu xew, buñ ko bëggalee àtte mën nañoo dellu ci xew-xew bi. Waaw, ndax li sax mooy ab néew dañ ko war a jox worma, wormaay lépp lu koy métital nit ba muy dund, lépp loo xam ne boo ko defoon mu métti rek war nga koo wat ndi ko di ko def ci gannaaw ak faatoom. Comme Yàlla joxe na ndigal nañ leen nag wi, nañ jël moo xam geenu nag bi wala cër bu bokk ci nag wi dóor ko néew bi, dóor métital la ci kuy dund, kenn sañu koo defut ab néew ci lu dul benn illa. Kon bu ko Yàlla mayee rek ngir lan nañ xam ki ko faat, autopsie doonte niru na lu metti, am na ñu ci wax ndax lu dagan la ak daganul. Buñ delloo ci xes bi dañuy mën a jàpp ne lu dagan la, ndax Yàlla ngi noonu joxe ndigal ci jëmm joo xam ne faat nañ ko, mu dóorlu ko ngir jëmm ja dekki ñu xam ko ko faat. Kon bu bakkan génnee àdduna ci anam yu leerut ñu def lu mel noonu, comme xam-xam science yegg na fa ngir mën a xam ko ko faat, loolu dañuy jàpp ne lu dagan la, dara nekkut ci sharia islamiya. La ca mat a bàyyi xel rek mooy mu doon lu dëggu, bañ a doon loo xam ne ña koy def Dañ leen di ger ngir ñu joxe yeneen xabaar yu bokkul ak ya sax, wala dañuy am luñ bëgg a tabax ca mbir ma tax ñu wax lu bokkul ak nam demee ca faatu kañuy xool mbiram. Loolu xew-xew la woon boo xam ne nii ko Alquran waxee: kadhalika yuxyi llahu almawta wa yurikumu ayatihi laallakum taqiluun. Yàlla wane na ci kéemtaanam. Xam nga ña fekkee woon jëf jooju amatuñu benn sañ-sañ di sikki sàkk ndax dekki dëgg la ak du dëgg, weddi gis bokku ca. Yàlla won na leen ñu gis, làmbu daj xool gis ku deewoon a ngi nii dekki na, wax na. Borom bi kon wane ne foofu ay kéemtaan, waaye gannaaw kéemtaan yooyu yépp nag nun ñu man see jàngee lu xew ci sunu jamono. Ñenn ñi di werante ndax lu jaadu la, lu dagan la wala déet. Waaye day mel ni sax nag léeg-léeg bu dee dëgër na lool ne buñ ko defee mbir yee dana leer ndax lu war la wala lu dagan rek la, loola lañ war a laaj. Ngir lan? Wàccuwaayu bakkanu doomu aadama kenn du ko faat rek dem noonu ak loxoy neen, lépp doxee ba tàbbi géej. Segam xam ku faat bakkan tax na borom bi def kéemtaan gu réy googu ca kanam mbooloo ma yépp. Waaye ñu jàngee ci ndax xissa booba la ca topp rek mooy kooka illa ba taxoon mu rey mbokkam ma, atte da caa toppaat. Te atte bi di lu sax ci lislaam mooy qaacida boobu borom xam-xam yi jëfandikoo, muy man taajjala shay'an qabla awanih uqiba bi xirmaani. Képp ku yàkkamti mbir njëkk jamonoom ñu sanctionné la, mbugale la, xañ la mbir mooma. Maanaam ku faat koo waroon a donn, yow yaa xañ sa bopp ndono la, ak lu ngeen mën a bokk, loo mën a doon ci moom, keneen a koy donn waaye du yow. Loolu yëpp di wane xarañuk lislaam ci ay atteem, xarañuk borom bi ci ay atteem ak i dogalam, ak att yeeg dogal yeeg nu mu mën a ñëwee rek, boo ko toppee maslaha jaam yi la, mooy la gën ci jaam yi bu ñu xamee ak bu ñu xamul, bañ koo def rek mooy la leen di gaañ. Loolu benn la. Ñaareelu tomb bi dañuy dem ci suuratu Ali Imran, taxaw ci beneen xissa ci xissa yi alquran di nettali te lépp di ay bind yuñ mën a leerloo ci dund gi. Ali Imran turu saar wi it fa mu jógee mooy Imran moom nga xam ne kilifa la woon, amoon soxna su tudd Xannatu, ni ko mufassiruun yi di jàngale ak muarriquun yi. Soxna sa dund na ak moom ba ma ngay bëgg a màggat, mësula am doom. Bés mu toog ci ron garab, xool ca kaw gis picc ma ma ngay leel doom ja, loola jëmbat ci xolam ak cofeel ak nammu doom. Xam gi mu xam ne Yàlla dara tëwu ko, mu ñaan borom bi may ko doom. Bam tolloo diggante yëg ne mi ngi ànd ak dara, ci la nisar ne doom ji bu juddoo du doon doom ju ñuy bàyyi ci kër gi di ko tàggat ci liggéey ak di ko yónni muy dem ak a ñëw, waaye dañ koy jébbal Yàlla, yóbbu ko ca Baytul Maqdis ak dundam gi yëpp doon jaamu Yàlla ak liggéeyal ni barab bu sell boobu. Balaa ñuy sori foofu dañ fa jàng maanaam Imran soxnaam si di Xannatu. Imran mooy maami Sayyiduna Isa, mooy wayjuru Maryam. Soxna si jàng gim jàng wala lim xool ci picc mi, te alxuraan di soññee bu baax a baax, di soññee nit ñi nañuy settantal di xool ci mbindeefi Yàlla yi bind ci kawnu bi yépp, ci asamaan yeeg suuf yeeg li ci diggante bi ak lépp rek, lu ci ne doomu aadama mën na cee defar ak dundam. Soxna si mënoon naa dund ba wuy ji boroomam ca nam njëlbeene woon, du fi bàyyi njaboot, waaye xool gum xool picc di toppatoo ak di leel doomam, ci la ñaane Yàlla ba Yàlla may ko doom ju màgg, doom joo xam ne àdduna yëpp xam nañ ko muy Seydina, maanaam sët boo xam ne àdduna yëpp xam nañ ko muy Seydina Isa, waaye ak doom joo xam ne noonu la mel muy Sayyidatuna Maryam. Waaw, foofu nag liñ fi bëgg a taxaw mooy Xissa bi ni mu ñëwee ci tafsir yi, Xannatu bi mu tolloo diggante ci la Imran moom wuy ji boroomam. Ba doom ja juddoo mu tuddee ko Maryam, dem ca jàkka ja jébbal ko nit ñu baax ñu sell ña fa nekkoon di jaamu Yàlla. Ñoom it ñu yàkkamti woon ko lool, ndax mooy doomi seen kilifa gu mag ga Imran. Borom bi ci dogalam dogal Zakariya alayhi salaam féetewoo Maryam. Waaw, fi ñu fii taxaw nag mooy foofu, maanaam Zakariya ak mat kilifaam ak nim doon dundee ak Maryam. Alxuraan day wax wa kafalaha Zakariya, Zakariya wu doon faa'il, maanaam fekk Zakariya moo ko yar. Wala wa kafalaha ci njànginu Xafs, Yàlla yarloo na ko Zakariya, Zakariya war a doon foofu maf'ulu ñaareel. Lu ci mën a xew rek moom am na ci moom taxawaay bu mat, bokk na ca la ko wane kullama daqala alayha Zakariya al mihrab wajada indaha risqa, maanaam ni mu ko doon nemmee ko ak di ko toppatoo, di ko seeti, di xool lum soxlawoo lum manqué. Loolu taxawaayu kilifa gu mën a doon ci ak njabootam la, tàmbaleel ca njiitu réew ma wala kilifaak dëkk ba, kilifaak kër ga, kilifaak njaboot gi, lu nit yilif rek di ko nemmeeku, di xool ay bëgg-bëggam la nga ca war a taxaw yépp nga taxaw ci, di xool ay mbiram daal, di ko saytu bu baax a baax. Bokk na ci lii gën a bon mooy kilifa gu umpanteeg njabootam, te loolu dal na ñu bari, kilifa yu baree bari seen digganteeg njaboot gi day mel ni dafa am benn barrage bu ci nekk, muy dañuy umpante. Loolu xew na bu baax a baax, te ak yàqute rek lay jur. Kon Zakariya nam doon toppatoo Maryam di ko nemmeeku, loolu jàng la ci képp koo xam ne borom bi dénk na la ak njaboot. Waaye boo gisee ci njaboot gi lu la jaaxalit, nga taxaw ci gëstu leerlu ba lépp leer. Yàlla jàngale na ko ci xissa bi, saa bu Zakariya demee ci Maryam fekk fa wërsëg woo xam ne moom indiwu ko fi, te moom mooy kilifa ak Maryam. Lu Maryam demul fenn di liggéey, wutiwul dara, mi ngi féetewoo jaamu Yàlla, lu mu am rek Zakariya ko war a jox. Kon bu Zakariya gisee ci moom alal ab dund boo xam ne bayeekoowul fi moom ak a yey, mu laaj ko anna laki haada, foo jëlee lii? Anna laki haada di baat boo xam ne nag dafa war a dellusiwaat ci jamono bu baax a baax. Wayjur wi nga xam ne doomam a ngi ci kër gi wala doomam a ngi ci dëkk bi, xëy xëy gis doomam am loo xam ne fu mu ko jëlee war na koo jaaxal, xamalut ko ab liggéey wala lenn loo xam ne rek war na cee mën a jëlee alal ji. Doom ji léeg-léeg sax muy indi alal ju bari di jox wayjur wi, wala sax mooy yor kër gi, moo xam doom ju góor la wala ju jigéen. Bokk na ci taxawaayu kilifa mu gëstu nag sama doom ji lan mooy liggéeyam ak lii muy indi fan la ko jëlee. Anna laki haada, foo jëlee lii? Jamono toll ci ay doom yu jigéen di dundal seeni baay, dundal seeni yaay, dundal waa kër ga, te du yaay du baay kenn ku la mën a wax ne lii lay liggéey. Kooku war nañ ko laaj anna laki haada, anna laki haada, waaye seetaan ko rek ci noonu ak yàqut rek lay gën a yokk ci biir askan wi. Waaye bëri na ku falu, bëri na ku falu yilif alal joo xam ne dëgg dëgg nag liggéeyam waru ko koo may. Loolu moom daa mel ni qaida muttarid la ci suñu réew mi. Kuñ fi fal yenn ndomba tànk yi, boo fa jógeewul doon ab milliardaire sax day mel ni yow da ngaa baaxul wala da ngaa tekkiwul wala da ngaa amul jom. Te Yàlla xam na ne palteef gaag la ca nekk ci fay, boo ci doon dund 100 at warul laa may benn milliard. Nga bëgg ci def benn at, ñaari at ak ñett, yilif ay milliards yu baree bari, war nañ laa laaj anna laki haada, foo jëlee lii? Bu fekkee lewut ñu delloo ko fa mu jógee woon. Kon taxawaayu Zakaria ci Maryam, ba mu gisee Maryam di yor loo xam ne moom xamul, jaaxal na ko ndax bàyyeekuwul ci moom te moom moo fi war a indi lu fi ñëw, taxawal ko anna laki haada, foo jëlee lii? Loolu di bind boo xam ne mbooleem boroom kër yi, waaye mbooleem ñiñ dénk rawat na ay liggéey yoo xam ne liggéeyu mbooloo mi la, alali askan wi la, gis ak ñoom ay kër yu dul jeex ak waruwaay yu dul jeex ak alal ju baree bari, dëgg-dëgg alal jooju war nañ leen a laaj anna laki haada, fan nga jëlee lii? Maryam nag bi ko Zakaria laajee wërsëg wi fi mu jógee, Tontam moo doon huwa min indillah, lii may la gu jógee fi Yàlla mii wërsëgal ku ko soob, lu ko soob ak nu mu ko soobee. Loolu ci lañ bëgg a taxaw fàttali ne ku bokkul ak Maryam mi meloo ni moom, bokku leen aw dundin, loolu du mën a doon sa tontu ci laaj bu ni mel. Maryam dafa judd rek ñu yóbbu ko ca jàkk ja, mu féetewoo fa, yaru fa ci anam goo xam ne daraay àdduna laalu ko, wutal ko fa mihraab, amul beneen yitte, amul fu muy dem ak a ñëw, amul beneen liggéey lu dul rek mi ngi ci mihraab bi di jaamu Yàlla. Te wërsëg wii ñu fekk ci moom, même bu waxutoon lii sax, ki koy laaj dana xam ne lii moom kéemtaan la. Daanaka mufassiroon yépp xaw nañoo dëppoo ci ne faakihatu sayf lañ ko daan fekkee ci faslu chita, di ko fekkee faakihatu chita ci faslu sayf. Waaw, maanaam meññet yi ñor noor moom nawet da koy am bam doy, yi ñor nawet noor da koy am bam doy. Loolu rek doy na kéemtaan, doyoon na tegtal ci ne ci Yàlla la bàyyi ko. Rawatina nag nam doon dundee, nga xam ne moom daraay àdduna laalu ko. Bokkul ak koo xam ne dangaa nekk ci biir askan wi di xëy di dem ak a ñëw, wala yaa ngi gont waxtu wi nit ñi tëdd, yow ci ngay jóg di liggéeyi, waxtu wi nit ñi jóg mooy sa waxtu tëdd. Wala koo xam ne nag rawat na dañ laa fal, dénk la alal joo xam ne mbooloo mi yépp la ñeel, bés boo amee alal ju jaaduwul nga am ko, sa tontu du mën a doon mukk huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Waaye buñ xoolee gis ne Maryam kon gis nga ak ñëwam ci àdduna ma nga jaaree ci ñaan gu way juróom wu jigéen ñaan, te way juróom woowu ñaan nga ma ngi ko jëlee ci picc mum gis rek, xool settantal am lu mu def ci xolam. Kon mel na ne jàng na ci xayawaan ba borom bi baaxee ko doom ju mel nii. Waaye Zakariya mi it jàng ci Maryam, loolu it di bind bu am solo. Kii sama doom la wala sama rakk la wala sama nangam la, maa ko mag, duma moroomam, du tee nga mën a jariñu ci moom. Te loolu dañuy gis ne xijaab la, kiiraay la bu dox diggante ñu bare bari, ñu bari ak ñañ war a jariñu ci ñoom. Ñu baree bari kii maa ko mag rek, daanaka xawutuñ ko.